Les patriotes, image bi leerul, mais dinañ ci ñëwaat. Sunu maman yaa ngi nii sunu ginnaaw, kenn du leen filmer sur la scène de Nairobi l'international. Plus de 10 000 personnes à Ziguinchor. Waaw, ok, ñu ne bu ñu film. Voilà, ñu ne maire yi bu leen kenn photo. Likez et partagez. Voilà les patriotes, buntu kër Sonko sur la scène de Nairobi l'international. Su fekkee laaj bi baaxul, ngeen signalé ñu. Ñoo ngi nii, voilà les patriotes, sécuriser kër Sonko. Plus de 10 000 personnes sur la scène de Nairobi l'international. Dañuy delluwaat kër Sonko. Les gars, likez et partagez. Waaw, féex ni ba, féex ni ba.
Sonko.
Voilà les gars. Kër Sonko sur la sunu ma yaa ngi fii di xaar. Likez et partagez, s'il vous plaît. Voilà, ñoo ngi buntu kër Sonko. Maire yi, paa yi, ñëpp ñuy fii di xaar. Ñun ñoo leen gën a pare, loolu la gars yi wax. Su fekkee image bi baaxul, ngeen signalé ñu si seenu Nairobi l'international. Ana patriotes yi sur la scène de Nairobi? Likez et partagez. Buntu kër Sonko. Voilà gars yi di xaar Sonko. Dañuy sécuriser kër Sonko. Sunu maman yaa ngi fii. Likez et partagez. Plus de 10 000 personnes. Waaw, ñu ne bu ñu filmer maire yi. Eh, borom portable, bu leen filmer maire yi. Lan moo tax bu ñu filmer maire yi? Lan moo tax bu ñu filmer maire yi?
Bu leen ko filmer parce que dañ koy yóbbu réseaux sociaux, après ñu ko di fen rek, di naan ñu ne ay xërëm lañu ne.
Waaw, ok gars yi, ñu ne bu kenn filmer suñu maire yi. Defe naa dina arrêté live bi, ma jël image yi gën a baax. Et juste pour ngeen xam ni plus de 15 000 personnes buntu kër Sonko si seenu kan seenu Nairobi. Likez, partagez. Ana patriote yi? Tey gars yi fii lañ nekk, fan yii yëpp gars yi fii lañ fanaan. Voilà, baa ma dëggal portable bi, maire yi kenn du leen filmer. Gars ñu ne na gars yi ñoo jëli Sonko, na gars yi ñoo, loolu la ñu wax. Su fekkee vraiment, voilà, maa kër Sonko nii les gars, en exclusivité, likez, partagez, s'abonnez-vous. Au milieu, jëlal ma ko. Voilà kër Sonko gars yi. Voilà, gis ngeen mbooloo mi. Am na ñu ngeen xam ne kenn du leen filmer, dañ leen di ñamal. Fii du cité Gorgui, signé par la jeunesse de Ziguinchor. Gars yi ñoo ko wax de. Voilà kër Sonko. Voilà gars yi di góolu. Voilà, dañuy dem direction gendarmerie sur la scène de Nairobi l'international. Voilà, du yomb. Voilà les patriotes, ñi ñoo bëgg Sénégal. Voilà, xool leen sunu yaay yi. Fii la ñuy fanaan, fii la ñuy fanaan, yàgg nañ fi fanaan. Voilà les jeunes engagés. Voilà, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñuy fii. Macky, su fekkee yaa ngi may déglu, bul ñëw fii. Woo ma xale góor yi, mais maire yi, ku bëgg sa jàmm, s'il vous plaît, même bu doomu Casamance sa Duñ filmer maire yi, s'il vous plaît. Képp ki nga xam ni da ngaa bañ sa famille am ay problème, c'est cette génération bu jege fii, interdit de filmer sur Senu Nairobi l'international. Ana patriote yi? Voilà, on est à Ziguinchor, buntu Ousmane Sonko, les gars, si Senu Nairobi. Képp ki nga xam ne homme de tenue nga, maa ngi lay conseil bu fi teg sa tànk ngir Yàlla ak yeneen bi. Fo am ñi nga xam ni kenn du leen filmer, ñoo ngi fii. Voilà. Voilà, ma may leen 10 minutes, après ma jëlaat vidéo yi. Ah, képp ki nga xam ne homme de tenue nga, waaw, kenn du filmer jigéen. Képp ki nga xam ne séeréer nga, xam nga lu ñu lay wax. Képp ki nga xam ne joolaa nga wala soose wala lakkkat daal, bu fi teg sa tànk nga ngay homme de tenue. Vraiment dafa am li nga xam ne kenn du ko wone. Boo la fi ñëwee ngeen am li ngeen xam ni ça va vous faire mal, yéen ak seen famille, te seetew ñu loolu. Toog leen seen kër, bu leen teg seen tànk fii. Voilà, en exclu si senu Nairobi, kër Sonko lañ nekk, na ko ñëpp partagé, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a pare di xaar, di xaar. Yal na ci Yàlla musal. Voilà gars yi, dañuy arrêté live bi, ñu jëlaat image yi. Nous sommes à Ziguinchor. Képp nga xam ne yónni nañ la pour nga ñëw def fi lu bon, maa ñu ñoo lay conseillé bul mettre sa famille en mal. Mun nga jaay doole, après des jours à venir du la jig. Xam naa bu baax li mu leen di expliquer, du ay menaces, juste liker et partager. Am na ñi nga xam ne kenn du leen filmer, ñu si coin yi, xamee leen ko noonu, xamee leen ko noonu. Voilà les patriotes, ñu ne kenn du fi dugg fii du cité Gorgui, si senu Nairobi lañ ko waxee en exclusivité. La moo xew fi yow?
Waaw sëñ bi, dañu ñëw gaar aar Ousmane.
Aar Sonko.
Ousmane Sonko.
Mais fii ngeen di fanaan?
Fii la ñuy fanaan.
Ndeysaan.
Ba set gars yi ñu ñëw ñii di dem.
Ndeysaan.
Waaw, duñ ko mës a bàyyi.
Voilà gars yi, fii la ñuy fanaan ba le 16. Ça fait 5 jours ñuy sécuriser fii. Képp ki nga xam ne am na tenue nga, maa ngi lay déconseillé nga teg fii sa tànk. Bu leen fi teg seen tànk, des jours leneen après, des jours à venir. C'est cette génération, alerte lay joxe parce que ñoo bokk Sénégal gi, lii day jeex. Voilà les gars, on est à Ziguinchor pour Ousmane Sonko ci senu Nairobi l'international en direct, 0 heure moins. Ñoo ko déggandoor, ñoo ko gisandoor. Voilà, likez, partagez, na ñëpp xam ne lii dëgg la. Voilà les patriotes, voilà les patriotes, ñi ñoo bëgg Sénégal, ñi ñoo bëgg projet bi. Voilà les gars, raag ba naaw la gars yi wax. Ndeysaan, gars yi pare nañ, gars yi pare nañ ba fajar, bàyyi fii ba fajar. Barki démb Nairobi fii la fanaan. Ndeysaan, ndeysaan. Voilà gars yi léegi. Ni voilà les patriotes, image bi leerul mais dinañ ci ñëwaat. Sunu maman yaa ngi nii sunu ginnaaw, kenn du leen filmer sur la scène de Nairobi l'international. Plus de 10 000 personnes à Ziguinchor. Waaw, ok, ñu ne bu ñu filmer. Voilà, ñu ne maire yi bu leen kenn photo. Like et partager.
Voilà les patriotes, buntu kër Sonko sur la scène de Nairobi l'international. Su fekkee lax bi baaxul, ngeen signalé ñu. Ñoo ngi nii, voilà les patriotes, sécuriser kër Sonko, plus de 10 000 personnes sur la scène de Nairobi l'international. Dañuy delluwaat kër Sonko. Les gars, likez, partagez. Waaw, feeg mi ba, feeg mi ba.
Sonko.
Voilà les gars. Kër Sonko sur la sunu ma yaa ngi fii di xaar. Likez et partagez, s'il vous plaît. Voilà, ñoo ngi buntu kër Sonko. Maire yi, paa yi, ñëpp ñuy fii di xaar. Ñun ñoo leen gën a pare, loolu la gars yi wax. Su fekkee image bi baaxul, ngeen signalé ñu si seenu Nairobi l'international. Ana patriote yi sur la scène de Nairobi? Likez et partagez. Buntu kër Sonko. Voilà gars yi di xaar Sonko. Dañuy sécuriser kër Sonko. Sunu maman yaa ngi fii. Likez et partagez. Plus de 10 000 personnes. Waaw, ñu ne bu ñu filmer maire yi. Eh, borom portable, bu leen filmer maire yi. Lan moo tax bu ñu filmer maire yi? Lan moo tax bu ñu filmer maire yi?
Bu leen ko filmer parce que dañ koy yóbbu réseaux sociaux, après ñu ko di fen rek, di naan ñu ne ay xërëm lañu ne.
Waaw, ok gars yi, ñu ne bu kenn filmer suñu maire yi. Defe naa dina arrêté live bi, ma jël image yi gën a baax. Et juste pour ngeen xam ni plus de 15 000 personnes buntu kër Sonko si seenu kan seenu Nairobi. Like et partagez. Ana patriote yi? Tey gars yi fii lañ nekk fan yii yëpp, gars yi fii lañ fanaan. Voilà, baa ma dëggal portable bi, maire yi kenn du leen filmer. Gars ñu ne na gars yi ñoo jëli Sonko, na gars yi ñoo, loolu la ñu wax. Su fekkee vraiment, voilà, maa ngi kër Sonko nii les gars, en exclusivité, likez et partagez, s'abonnez-vous. Au milieu, jëlal ma ko. Voilà kër Sonko gars yi. Voilà, gis ngeen mbooloo mi. Am na ñu ngeen xam ne kenn du leen filmer, dañ leen di ñamal. Fii du cité Gorgui, signé par la jeunesse de Ziguinchor. Gars yi ñoo ko wax de. Voilà kër Sonko. Voilà gars yi di góolu. Voilà, dañuy dem direction gendarmerie sur la scène de Nairobi l'international. Voilà, du yomb. Voilà les patriotes ñi ñoo bëgg Sénégal. Voilà, xool leen sunu yaay yi. Fii la ñuy fanaan, fii la ñuy fanaan, yàgg nañ fi fanaan. Voilà les jeunes engagés. Voilà, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñuy fii. Macky, su fekkee yaa ngi may déglu, bul ñëw fii. Woo ma xale góor yi, mais maire yi, ku bëgg sa jàmm, s'il vous plaît, même bu doomu Casamance sa duñ filmer maire yi, s'il vous plaît. Képp ki nga xam ni da ngaa bañ sa famille am ay problème, sa cette génération bul jege fii. Interdit de filmer sur Senu Nairobi l'international. Ana patriote yi? Voilà, on est à Ziguinchor, buntu Ousmane Sonko les gars, si Senu Nairobi.
Képp ki nga xam ne homme de tenue nga, maa ngi lay conseillé bu fi teg sa tànk ngir Yàlla ak yeneen bi. Femme ñi nga xam ni kenn du leen filmer, ñoo ngi fii. Voilà. Voilà, ma may leen 10 minutes, après ma jëlaat vidéo yi. Ah, képp ki nga xam ne homme de tenue nga, waaw, kenn du filmer jigéen. Képp ki nga xam ne séeréer nga, xam nga lu ñu lay wax. Képp ki nga xam ne joolaa nga wala soose wala lakkkat daal, bu fi teg sa tànk ngay homme de tenue. Vraiment dafa am li nga xam ne kenn du ko wone. Boo la fi ñëwee ngeen am li ngeen xam ni ça va vous faire mal, yéen ak seen famille, te seetew ñu loolu. Toog leen seen kër, bu leen teg seen tànk fii. Voilà, en exclu si seenu Layro bi, kër Sonko lañ nekk, na ko ñëpp partagé, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a pare di xaar, di xaar. Yal na ci Yàlla musal. Voilà gars yi, dañuy arrêté live bi, ñu jëlaat image yi. Nous sommes à Ziguinchor. Képp nga xam ne yónni nañ la pour nga ñëw def ci lu bon, maa ñu ñoo lay conseillé bul mettre sa famille en mal. Mun nga jaay doole, après des jours à venir du la jig. Xam naa bu baax li mu leen di expliquer, du ay menaces, juste liker et partager. Am na ñi nga xam ne kenn du leen filmer, ñu si coin yi, xamee leen ko noonu, xamee leen ko noonu. Voilà les patriotes, ñu ne kenn du fi dugg fii du cité Gorgui, si seenu Layro bi lañ ko waxee en exclusivité. La moo xew fi yow?
Waaw sëñ bi, dañu ñëw aar Ousmane.
Aar Sonko.
Ousmane Sonko.
Mais fii ngeen di fanaan?
Fii la ñuy fanaan.
Ndeysaan.
Gars yi ñu ñëw ñii di dem.
Ndeysaan.
Waaw, duñ ko mës a bàyyi.
Voilà gars yi, fii la ñuy fanaan ba le 16. Ça fait 5 jours ñuy sécuriser fii. Képp ki nga xam ne am na tenue nga, maa ngi lay déconseillé nga teg fi sa tànk. Bu la fi teg seen tànk, des jours leneen après, des jours à venir. C'est cette génération, alerte laay joxe parce que ñoo bokk Sénégal gi, lii day jeex. Voilà les gars, on est à Ziguinchor, kër Ousmane Sonko, ci seenu Layro bi l'international, en direct, 0 heure moins. Ñoo ko déggandoor, ñoo ko gisandoor. Voilà, likez, partagez, na ñëpp xam ne lii dëgg la. Voilà les patriotes, voilà les patriotes. Ñi ñoo bëgg Sénégal, ñi ñoo bëgg projet bi. Voilà les gars. Raag ba naaw la gars yi wax. Ndeysaan. Gars yi pare nañ, gars yi pare nañ ba fajar, bàyyi fii ba fajar. Barki démb Layro bi fii la fanaan. Ndeysaan, ndeysaan. Voilà gars yi léegi.
Ñoom ñoo aaye kon Ziguinchor Sonko naata.